Ñu ci nangalem Sëriñ Tuubaa bu 115. Am na ko faatu woon. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo laaj ndax daana jaay ak a jënd, ñu ni ko waaw. Sëriñ bi wax ni looloo tax ñu humpule fa ñu ko teg. Daldi dugg ci biir tibb suuf jox ndaw la ni ko jox ko Ibra Faal, bala ngaa àgg danañu ko wan fa ñu ko jële. Siiw na. Taalibeb Cheikh Ibra Faal la woon radiallahu taala anhu. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp kuy jaay ak a jënd am na dara ci caay-caay ba mu des Abu Bakrin radiallahu taala anhu. Xëy na lu mel noonu yi moo tax li am. Kon képp kuy jaay ak a jënd di ko def ni mu ware, na xam ni mi ngi mel ni kuy jihaad, te noonu la ko yonente bi waxe sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama. Boo ko mënu nag, la gën ci yow mooy seet la neen loo xam ni du la jural coono ëllëg, ndax àdduna daa gàtt lool te ëllëg yàgg lool. Wallahu alam.